Localisation, parce que bu ñu ma joxee seen GPS boobu, man maa ngi waroon jël ma ci train bi nii, c'est un peu loin quand même. Xaw ma Marne-la-Vallée lañ ma déposé, ma déposé Marne-la. Xam nga, ñun lu ñuy wax rek realness la. Waxuñu ko parce que dañ leen ragal de, non, parce que hip hop moom moo ñu nampatal ci dëgg. Donc ñun dëgg dañ leen koy jox par force, doole mbaam, mu neex mu naqari. Du politique bi moo tax ñuy wax dëgg, parce que politique bi démb la ñëw, te politique dafa salté, politique dafa dëri. Donc ñun nawloo suñu bopp di bokk ci politique. Ñun ci hip hop la ñu bokk. Hip hop amul benn mouvement bu ko gën noble, bu ko gën a social, bu ko gën a digne, buy teewal, bu gën a jege askan. Donc ñun dañuy identifié wu ci hip hop, identifié wuñ ci politique, parce que politique dafa salté. Mais pour wax la ni hip hop bu ñuy identifié wu, moom moo ñu samp, nampatal ñu ci dëgg. Donc ci dëgg lañ leen di wax. Donc bu ma nekkee ci yoon bi, kilifa yooyu noonu ñu ngi dañoo ñëwoon quoi. Bu ñu ñëwee après ñu woo ma pour ma ñëw, ñu daje hôtel waxtaan. Après ñu passe ma Sonko, expliqué, expliqué. Man leen gars yi, man dama nekk ci yoon, dama nekk ci yoon di dem Lyon. Mais man non, boo mënoon bàyyi billet bi sax, après ñun ñu daggal la billet bu la neexee sax avion nanga. Man leen sax dama nekk ci yoon, damay dem. Loolu laa décidé woon. Sama petit frère bi laa leen booleel boobu, Idi mi ngi ci oto bi ak Xaadim Caam, ñu may yóbbu waa Pastef yi. Portable maa ko def may libre di wax ak ñoom. Bu ñu paree dama ne Idi, yéen bu dee intéressé na leen, dem leen ngeen gis leen. Xam nga, c'est vrai que ñoom taxul leen ngeen jóg, mais dañ ma bëggoon gis. Idi sama rakk bi, Idi missionnaire, moo dem gis leen, moo dem toog ak ñoom, nekk ak ñoom, waxtaan. Après bon, ñu fay expliqué nañ fa, woo nañ ma tam téléphone, ne ma gars yi ñëw nañ, nangam ak nangam, expliqué. Donc ne ma dañoo soxla, dañ la soxloon ci waxtaan bu yaatu, waxtaan bu yaatu lañ bëggoon. Man leen non, man damay bouger léegi nag, kóol leen ma, boo leen ma kóolee après ñu wax ci. Ba lamb gi barki démb, lamb gi bu mu jeexee lañ ma doog a kóol. Kóol nañ ma, waxtaan nañ lu yàgg. Liñ may wax moom mooy jàppaleel Sonko, xam nga, bon, Mollah bu la dof yi di doon taalibe. Donc même politique bi bu ñu ñëwee tam dañuy am ay, dañu doon ay sëriñ, am ay cogg yu doon seen taalibe. Mais am na ay bañkat yoo xam ne même jamono esclavage dañoo bañoon, seen maam yi dañu bañoon quoi, ne ñoom duñ doon benn esclave kenn, dañ leen mujjee rey. Ñëpp doon nañu esclave. Tubaab bi bu ñu ñëwee pour jël def esclavage, mais am na ñu bañ ñoo xam ne dañ leen rey. Ñooñu seen sët yi ñoo nekk nii di bañ ba léegi, duñ fiisu kenn, duñ doomu kenn, duñ cogg kenn. Donc man dama jàpp ni Sonko sama nawle la, ñoo xeexandoo fii, ma taxawu leen ci nu ne, dëpp fi carte bu ne, ajumal leen bu ne, xëyal leen, gontal leen nu ne, ba tey ñu toog fu ñu toog. Donc bu ñu demee ba ci biir, ma gis benn affaire, dama ko koy wax te dama koy dimbale. Ba mu génnee mu am problème ak Jomaay, coow li ne kur, mu génne ko ci mbedd mi. Dama ne ko grand, lii du dëgg, du yoon, waroo génne lii ci mbedd mi. Mais réglé wuñ ko ci mbedd mi. Lan lañ def? Ci biir kër gi lañ ko réglé. Dama leen lii nu mu métti métti métti, grand, yow war nga mun a doon benn leader boo xam da ngay war a maintain. Lu mu métti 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 waruñu ko yëg. Serigne Touba lu ne dajal nañ ko, waxul ayya ayya bu gën a ndaw, waxu ko ayya. Serigne Touba ayya waxu ko. Boole nañ ko gaynde, rab dugg na ci tànk yi, lu ne, mais ayya rek ayya, Serigne Touba musu ko wax. Lu mun a métti métti naa alhamdulilah. Moo wéetoog Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, moo tax mu darajaal ko, tollal ko nu mu toll, tolluwaay bu mu am tey. Parce que yenn nattu yi, bu la ko Yàlla di teg sax, boo ko mënee muñ, xeex ko ci suuf ba mu lijjantiku te coow du ji, bal du tàkk, suuf du yëngu, Yàlla dalay darajaal. Mais boo ko yuuxoo, Yàlla dalay bàyyi nit yi nga xam ne moom. Sama baaba daf may wax ñaari mbir yu am solo, moom laay doxee saa su ne. Ne ma Mollah, ñaari jëf moo am. Mu ne ma dafa am jëf boo xam ne Yàlla koy fay ak jëf boo xam ne ay nit a koy fay. Ma ne ko na lu nit yi mun nañ ko dingat, mun nañ la wax lu ne, Mais da nga koo def te Yàlla tax, te dëgg rek tax, Yàlla dala ci màggal, Yàlla dala ci yëkkati. Say noon yaa leen di mën saa su ne, yaa leen di jiitu saa su ne, yaa leen di gën a baaxle saa su ne, te du ñu mën ci yow dara. Mu ne jëf jooju da nga ko def te Yàlla tax. Mu ne beneen jëf bi, boo ko defee te nit tax, nit yi dinañ la wuy si. Mooy booy wax, nekk ci mbedd yi di wax, nit yi di la dégg, ngay wut ay fans, gars yi di la tàccu, nga am ay followers, am xar yi lay topp, nag yi lay topp. Yow loolu rek moo la yitteloon, loolu la Yàlla di jox. Mais bu desee lu dul jëf ci Yàlla, Yàlla du la jox dara. Boo ñëwee di ko laaj: "Mais Yàlla, man lu ma jëf?" Danaa déet, da nga ko jëfoon te nit yi rek tax, ma jox la nit yi. Parce que nit yi moo taxoon nga def ko. Da nga ko defoon pour am ay applaudissement, pour am ay followers, pour am ñu la bëgg, pour am ay nangam, mais am nga ko. Loolu moo la yitteloon. Mais fii ci yowmal xiyaam, fii doo fi amee dara, parce que loolu da nga ko defoon ci mbedd ma nga ko defee, ci au vu au su de tout le monde nga ko defee, am nga ci ay tàccoog ay yuuxu, mais loolu moo la intéressé woon ba nga moom nga ci doon sàkku, am nga ko ci. Munu ma laa may dara, dara du ma la ko jox fii, amul dara lu ma la dencal, parce que la nga def fayee naa la ko ci àdduna balaa ngaa dee. Mais Sonko bu mu demee xam ne génn na wax waxam ji yëpp, tax sénégalais yëpp xam coow li ne kur, ñuy saaga Diomaye, coow li ne wur. Finalement fan lañ ko mujjee réglé? Ci biir néeg yi. Ci biir néeg yi lañ ko réglé. Mbedd mi réglé wu ko, ah, mbedd bi réglé wu ko. Mbedd bi daa yokk coow li rek, wax ji bëri kur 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 kur, dëkk bi yëpp jot ci. Mais ah, fu ñu ko réglé? Lu ma ko waxoon ne ko demal réglé ko ci biir. Lii ci biir lañ koy réglé en tant que responsable. Du lu ngay génn di wili pande ko wax. Munoo fee setal sa bopp, tilimal kële. Yéen ñaar yëpp a yem, yéenay jiite, yéen a yor nguur gi. Boo leen réeroo ci kàddu, waxtaan leen ba ci biir. Mais fan lañ ko mujjee réglé? Réglé wuñ ko ci biir néeg yi, du palais lañ ko réglé. Alors lan moo tax léegi buñ ko réglé, li ñu wax génnewuñ ko? Lan moo tax ñoom lu ñu wax, waxtaan bi, pourtant waxtaan nañ de, ñu baree nga fa woon. Lan moo tax benn, lu tax sennul? Lu tax sennul? Donc man li ma ko wax la def. Kon grand, gis nga conseil yi ma lay jox moo ëpp fuuf ay conseil yu sa ay xar yi nga yor ak ay bëy ak ay mbaam. Ñun ay nit lañ yu lay wax waxu nit. Li ma la conseillé woon moo am. Newoon naa la régler ko ci biir. Ñii dañ lay xamal rek, wax ji day coow li day bëri rek, mais amuñu benn solution ci li ngay jooytu fii. Moo tax ba mu kiyee ci biir, solution bi ci biir la ko réglé, ci biir la ko réglé, ci biir. Te ak ñu bëri ñoo xam dañ ko dox, parce que moom jógul réglé ko, ah. Ñu bëri ñoo xam dañ ko dox, te lépp ci biir lañ ko doxee. Parce que Diomaye da doon ñëw samp, moom samp de. Diomaye da doon ñëw de, lu gars yi xamul. Man moom dama leen jox information, dama ne Diomaye da doon ñëw samp interview. Diomaye da doon interview pour tontu Sonko. Du ko dàq de, da doon ñëw pour tontu ko, tontu yi saf-saf. Loolu moo ko indi woon. Mais dañoo désamorcer bombe bi, ne ko non, bàyyil mu sedd, bàyyil mu sedd, Diomaye bàyyi mu sedd. Mais Diomaye da ko doon tontu ji, da ko doon tontu fu mu foo waxee la sax Diomaye doon ñëw di ko tontu. Mais wax dafa am waxtaan, ñu calmer ko mu dal. Loolu moo tax ñu boole leen, ñu waxtaan, juboo nañ seen biir, te coow li jibul, bala tàkku suuf yëngul. Donc lu ñuy wax ñun waxuñu pour xas nit, dañuy wax pour dimbale nit. Waxuñu tamit pour tagg nit, pour jay nit. Dañuy wax te Yàlla rek tax. Donc tey loolu noonu moo fi nekk. Li ma wax yëpp moom moo fi am. Ba may wax ci waxu jabaru Diomaye bi, kenn dindiwu ko fii, kenn mënu ko dindi. Loolu moo fi am. Jabaru Diomaye am na fi wax ak Sonko. Jabaru Diomaye mi ngi doon jéem a teg li mooy fondation bi. Nee naa leen fondation bi am na, dañ ko officialiser gul, mais institutionnaliser nañ ko ba commencé di recruter. Am na coordinateur. Ñaareelu Diomaye sax, magam bu jigéen mi ngi ci biir fondation bi. Fondation boobu ñu doon bañ noonu am na fi ñaari volet la am. Lu ma la wax, da ngay takk téere nag après fii ak un an wala quelques mois bu ñu ko génnee, da ngeen di ñëwaat de, parce que yàgg naa bàcc gaa yi de, yàgg naa joxe information ñu ni ñoom ñëpp tee seen gémmiñ, ay moo laa. Après mu ñëw, ñoom Ñëpp rus, gàcce du leen rey. Ñu commencé yolleeku ne xar wala xaj, di dugg seen tiroir yi, kenn du dégg. Yàgg naa fi ñuus mag de, moo waxee benn wax ni gaa téye seen gémmiñ bu ñu jan Yàlla muri jantam bi rek indi naaj bi laa la mu tàppe seen yuur yi mu tàng jër ñi nga gis ni ñuy amee gàcce nag di yolleesiku di laqatu. Chaque jour ñu gàcceel gars yi. Mais comme niñ koy waxee, fondation boobu am na ñaari volet la: benn volet santé, benn volet éducation. Benn volet santé, benn volet éducation. Loolu moo am te di ngeen ko gis du yàgg. Ah, ñi ngi recruter ay nit pour l'instant. Beneen bu ma leen waxoon, nee naa leen problème justice bi la. Après problème justice moo mujjee siw Sénégal bi yëpp, te man bu may te gars yi bu ñu xoolee ci biir kaso gis nañ 90% yi moom lañ attaqué. Amuñu droit nag di ko attaqué, amuñu droit boobu di ko attaqué, di ko saaga, et cetera, et cetera. Mais moom loolu moom la quoi. Beneen bi mooy dinañ ñëw. Ah, déggoo ma ne la man moom lu ma wax ak ñoom rek moom laa wax seen kilifa yi tamit quoi, seen kilifa yi ñoom. Nee naa leen tant que ñoom ñëw ma di teg dara, tant que ñoom ñëw ñu di ko dindi wala di ko jéem a effacer, moom garaawul quoi. Dara du wili pandew bu dee seen xar yeeg seen bëy yi rek ñooy génn quoi. Bu dee seen mbaam xuux yi, mbaam àll yi, seen mbaam sëf yi ñooy génn moom. Non, dara du kalaatewu. Voilà, dara du kalaatewu. Mais bi fi moom bu amoon diggante man ak ñoom nag, bu boobaa dinañ régler problème yi. Boobaa dinañ régler problème yi ba mu jeex tàkk. Donc ko daan gel bi Coowu ay Sonko ak Diomaye tax moom ak Kati Sow caapa la. Daa bëggoon mëq ci caapa Kati Sow, Kati Sow lànk ne fataaya bii doo ci ñam, mu dencal ko daan taan nga yooyu ci seen ministère boobu tax mu dem dàq ko, profité dàq ko. Abbas moom ministre daf kon donc seen leader yi dafa am ñoo xam ne ñoom feebaru caapa lañ yor, ñii feebaru fen, ñii feebaru manipulation, ñii feebar. Am na ñu baax, am na ñu baax, mais vraiment si seen leader dañoo bëri ñu feebar, ñoo bëri ñu feebar torop sax. Boo gisee benn Birame Souleye bu génn waxi dof la wax, bu dee Abbas moom caapaa ko sonnal ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Waaw, voilà. Waaw, mi ngi noonu. Donc ok, affaire yi daal da ngay ree ba tas. Léegi nag pour l'instant foofu la ñuy yemagum ci côté boobu quoi. Non, Kati Sow moo bañ, Kati Sow moo bañ. Abbas moo bëggoon ñàdd Kati Sow, Kati Sow bañ. Topp na ko nag lu yàgg pour ñàdd ko, Kati Sow bañ. Mu dencal ko daan parce que kumpa Kati Sow boobu la bëggoon dàmp. Comme kumpa ga nag moom Kati Sow da cee tëdd ne ko mukk du ko ko jox. Donc malheureusement Abbas profité ci coow lii nii dàq Kati Sow. Waaw, ma nga noonu. Ku nekk ak sa feebar. Non, Abbas moom feebaru jigéen la am, moom feebaru jigéen moom du gëmmal caaba, du gëmmal caaba. Des fois ma ubbi rek gis message am bi quoi, ndeysaan. Ca no Abbas a feebar, barke Seydina Mohamed. Donc waaye nee na ko bañ Kati Sow bu baax bi la yor de. Ah, mais tamit boo moomul bàyyil, boo moomul bàyyil. Birame Souleye moom, Birame Souleye moom, xam nga gars yi, c'est vrai rek, dañoo bëri xar, dañoo bëri xar, ay golo, ay janaxu bajo, ay kaña, dañoo bëri foofu quoi. Moo tax Birame Souleye moom mu ne ku saaga Sonko, au lieu mu saaga ko moom nee na non, yéen saaga leen ko quoi, yéen saaga leen ko. Ku saaga Sonko, man kay xanaa bu dee yow Sonko toll na la fa, da nga naan ku saaga Sonko nañ saaga ndeyam, nañ. Mais ku saaga Sonko yéen saaga leen ko, yéen xar yi, yéen xar yi saaga leen ko, yéen golo yi saaga leen ko, yéen ginaar yi. Xam nga ni kilifa ku mat kilifa di kilifa du taxaw ak Birame Souleye. Birame Souleye respecté naan ku saaga Sonko yow saaga ko, kooku respecté wu la quoi. Man ku ma wax loolu man nangam taan sa ndey. Ma taxaw nag Birame Souleye mu xool ma, xool ma, xool ma ne ma moo la ku saaga Sonko saaga damay saaga sa ndey de. Yow man maa fi nekkal ni ku saaga Sonko may saaga ndeyam pour ñu saaga sama ndey quoi. Ku saaga Sonko ñu dama war a dem ñu saaga ku saaga Sonko ma saaga ndeyam pour ñu saaga sama ndey quoi. Xanaa sama ndey moom dafa baaxul. Mais loolu day wane ni moom respecté wu leen, ay xar la leen jàppee, golo, baabun, ay janaxu bajo, ay kaña di xeeñ. Donc c'est normal ku jàpp ni jàpp amoo ay nit, ay gañ janaxu bajo ñoo la wër, ay kaña, ay signeel, ay doxutu gilem. Donc yooyu moom da nga naan leen ku saaga Sonko ngeen saaga ko, mais ku respect bu leen Birame Souleye respecté woon du leen wax ku saaga Sonko ngeen saaga ko, ba fii koo fi saaga mu saaga sa ndey. Donc respecté du sax seen yaay yi. Donc mais c'est un fou, jàpp leen ni moom Birame moom asile de fou. Birame musul wax waxu nit, bu mu juddoo ci ndeyam ba léegi musul wax waxu nit. Te nee naa leen ministère boobu noonu da koo xeex, da koo xeex ñu jox ko ko de xamul. Dama ne benn yoon Birame Souleye pétrole bu mus a gis, pétrole, lampe pétrole la, gaz bu mus a gis bitaan gaz la bu ñuy teg ataaya ak di ci togg, loolu la mus a gis. Ca hôtel ba, Birame Souleye bii bëggoon na fa indi xeex. Hôtel ba foofu la werante bay bëgg a dee, jël poste boobu, poste pétrole beeg gaz. Xam nga lan lañ bëggoon jox Birame Souleye sax? Affaire étrangère lañ bëggoon jox Birame Souleye, affaire étrangère. Xam nga poste yi dafa bëri ñu ci jox ñoo xam ne xamuñu dara ci lu ñu leen jox. Affaire étrangère lañ bëggoon jox Birame Souleye ca hôtel ba, mu ne du ko laal, ne moom pétrole gaz lay jël. Ci werante ba ne kur ba mu bañ jox ko pétrole gaz ba, foofu la seddoo ba amoon nag.
Foofu la séddoo ba amoon. Poste yi bëri dañ ko séddoo. Léegi nag, comme jël na pétrole gaz ba, mu defoon, mu desoon benn, mu des benn agence boo xam ne moom pétrole gaz bi lay dox, mu bugg koo jox Abbas, parce que doomu ndeyam la nag. Lu ñu wax Abbas, Birame Souleye xamee wu ma ko bëgg caapa quand même, wax rek dëgg te Yàlla. Mais lu ñu jox Birame Souleye, Abbas day bugg jegale Birame Souleye ci wetam, parce que ñoom ñaar ay doomu ndey lañ, ay gaayen lañ nag. Moo tax boo paree ci Abbas rek, ñu lay njëkk a woo Birame Souleye da ciy bokk. Trrr, waaye mais copain, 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 bàyyi li ko def copain, mais copain yi lan mooy lan? Copain, jàpp ci bokk, copain, wul yàq liggéey bi, copain. Comme ni muy waxee, man sama doomu ndey la. Malgré tout nag, naa waxte sénégalais rek tax, mais sama doomu ndey la. Voilà. Donc li nga xam ne moom mooy pétrole bi, gaz, comme jël na ministère bi. Bonjour, on dit quoi? Ah ouais, mais moi je viens du Sénégal. C'est la même chose, même culture. Oui, c'est ça. Ouais, Burkina aussi quoi. Ouais. One love. Donc léegi moom, comme ni ma leen ko waxee, moom comme moom jox nañ ko pétrole gaz, mais mu bëggoon jël agence bi nga xam ne tey jii moom la kii occupé, Ngagne Demba Touré, bëggoon ko jox Birame, bokk ko jox Abbas. Abbas moo tax dañ ko yéex a jël. Wala seetloo, Abbas bokk nañuy mujj am ministère. Abbas joxuñu ko woon dara, député.